Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana.
الحمد لله القوي المتين، ونشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jéggal te boole nu yërëm. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy sempe ci kàddu goo xam ne Sëriñ Tuuba a Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko fàttali ci ayu bis bii ñu génn rek, jamono ba muy dajale ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu jàng ak jàngale ak gëstu. Baat ba mu ca tudd, fàttali ko ca, ne na ko ñépp baal xel, mooy lim tudde al masuliyatul kubra. Masuliyatul kubra mooy yan bu diis ba, yan bu diis ba. Ban yan? Mooy li Alquran tudde al amaana. Inna aradna al amaanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaanu innahu kaana zaluman jahula. Yàlla dafa teg ab yanam ne ana ku ko nangu ma yan ko ko. Ñépp ne xiim. Bokk yi, yan boo xam ne kenn ci mbindee fi suñu Borom yi ñemewu koo yanu. Xanaa dafa diis, wala ki koy yane moo diis, moo toll noonu, ki ko yanu moo toll noonu, li muy yane moo diis, wala kiy yane moo toll noonu, yaar yépp a ci daje. Waaye nee na nit mag ba mu ñëwee daf ko ne dëngaañ, ne nañ ko ko yan. Muy lan? Amaana. Amaana nag moo yan bu diis bi kon bi sëñ bi tudde al masuliyatul kubra. Masuliyatul kubra nag, mu yan bu diis boobu daa mel ne moom la xam ba tax mu ne lim am yéene te dana ko fësal ba ñépp dégg ko, gis ko, mooy waajal ab jàngukaay. Jàngukaay boo xam ne lañu fay jàng day tàmbalee ci ki soog a dal ba nit di wan aw lef ci këyit, mooy fa jàng yam, doonte jàng du jeex, ndax li ci kaw suuf Yàlla rek moo xam lépp. Loolu nag dafa mel ne bu ñu ko waxee xel naa dem ci ndaw. Ndaw nag bu ca waree dem, am na lu war kilifaam ci moom laata ndaw di dem, mooy mu xamal ko lam fay fekk, lam nara yanu ëllëg tam dis gann. Li muy yanu toll na noona cib diisaay, waaye ka koy yane it toll noona, toll na noona, donte mu ni suta xam moom tolluwaayam fu mu yem, waaye li muy yane daal moom moo ku ko gis da nga xam ne kii moom ku naan nañ ko yan nit dara bu burul sa bët cib diisaay. Bu ko defee nag, laata ndaw loolu di feeñ bañ di ko fa yóbbu, ki nga xam ne ndaw mën naa jaare ci moom ëllëg dem ca Jàngukaay boobee nga xam ne bu ñu noppee ci ndaw li, waxuñu moom kenn muy amal njariñ boppam luy tàmbalee àdduna jëm àllaaxira, waaye njariñ loolu daf koy wàllaale ñi muy dajeel ñépp ci mbedd mi ak ci yoon wi. Loolu nag ki nga xam ne moo nar a amal ndaw bu yëgee yan bu diis bi ko Yàlla yan tam laajoon ku ko mën a yanu ñépp ne xiim jatt ak ndong, faw mu yor yatt ba yent yoo xam ne ëllëg gi si biir su gone jaaree ci moom guy war a dem ci jàngukaay yooyee it yaakaar mën a gën a dëgër. Moo ne mag ñu ñii weesu day ku ci nekk bay na ci aw lefam. Bokk yi, yar boo ko déggee mooy tàggat, bokkut ak wulli. Tàggat moom lañuy def lu mel ne fas ba waxaale wuñ boo ko waree mu ne cel di wéy ci say ndigal, waaye am na ñu koy tàggat ba am na nu ñu koy def mu sukk mel ni kuy nuyoo, wala mu tàllal tànk yi mu am, amutu yoxo waaye tànkam ndeyjoor wala càmmooñ bi ci kanam moom la bëgg a wuute la ab loxo, bu ñu ne ko jox ko loxo mu yëkkati ko junj ko. Waaye moom la ñuy tàggat it ba buy daw ba jub ab ñag, ka ko war bu ne ko cuut mu ne fëy na cëpp fële, xam tëb lu ñu war a jaar ci kawam. Moo ne bu ñu demee ci Alxuraan it danañuy fekk Yàlla naan bu kenn lekk lii, bu kenn lekk laa. Am na ci Suratul Maida, waaye yam lim na mënees na koo lekk, bokk na ci dawkat boo xam ne moo yi ñu miin ci kër yi, soo ko yebalee ci dara mu jàpp ko indi, fekk mu dee sax mën nga ko lekk, ndax dañ koo tàggat, dañoo def ci moom ak nite, dañ koo niroole ak nit ba mu niru nit ñi ci ay jëfam. Wa ma allamtum min aljawaarixi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakum Allah fa kulu mimma amsakna alaykum. Kon boog gannaaw ñooñu la ñuy tàggat bañ man loolu bay jéggi aw rëdd muy baax, sàkkantuma doomu aadama. Kon boog ay jikko rek lañ jubloo wax ci ab yar. Lislaam bu tuddee ab yar ay jikko la wax. Jikko nag ci lislaam nit ki dana jafe ci moom lool mu nekk bam ñu nekk bam ne léng ñu bëgg koo def ci moom. Bu Alxuraan naan ku fi way juram bàyyi kooti laata mu fi bàyyi koo na ko topp, gannaaw bu toppee Yàlla ba noppi, maanaam bu jaamoo Yàlla ba noppi, la ci des lépp ci dundam na ko topp ci ndigalu ay waajuram. Wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Ma nga jeexale boo leen gisatut, maanaam daal bu ñu dund ak yow loo man ci lu baax defal leen ko, bul ne déet, buñ xam sa tële ci dara, mbas sax bu ko wax ñu di ko dégg, sakkantum ak di leen gëdd. Boo leen gisatut dee leen ñaanal. Waaye gan ñaan la Yàlla di wax tam di ko nangu di ko xaar ci diggante doom ak waajuram, mooy doomam doom joo xam ne tàggatoon nañ ko, yar ko ci diine, def ci moom ay jikko. Mooy ki nga xam ne bu ne rabbi irhamhuma, Yàlla ne tekk, mu ne kama rabbayani saghira, Yàlla ne ay ca. Moom la yonent bi wax ne bu fi nit ki bàyyi ko mbooleem lu mu doon def wala mu niseroon ko wala mu naaloon ko day naan katti dagg mel ni waraw dal ba mu des yett. Yett yooyu lim na ca gone guñ tàggat, waxuñu doom rek, waaye doom joo xam ne dañ koo tàggat def ci moom ay jikko. Kon boog ñiy waaj ëllëg bokk ci ñiy yóbbu seenu njaboot ci jàngukaay boobu, nañ xam ne faw ñu tàggat seen jëmm su fekkee weesoogut ci ñoom, ndax nit fi ne lu mu bëgg ci boppam mën na ko, lu mu bëgg xam-xam mën na ko xam fi jamono ji ñu toll. Moo tax jamono ji ñu toll dem naan Yàlla xawma ko moom du mën a doon aw lay.
Yonent bi nag tudd na ca doom joo xam ne tàggat nañ ko, moom la tuddee waladun saalix. Am na fu mu waxee it ne maa naxala walidun waladahu afdala min adabin xasan, mooy ay jikko rek. Moo tax jikko yi ñuy bëgg a lim, waxuñu ndaw li nga xam ne dañ koy jëmale fu la soob, waaye mag mu nekk war na caa tàggat boppam su fekkee nekk gutoon ci moom. Ñu tënk ko ci benn bi, mooy nit ki fexe ba mbiram mépp mu bàyyi kook Yàlla, bàyyi Yàlla ak boppam ak i mbiram yépp. Ñu tàggat ko ci ba lépp lu taxawati ci kanamam lu dul Yàlla, mu mën ko faa bàyyi dem wuy ji Yàlla. Yàlla sax, Yàlla ci boppam mi ngi joxañ naan ñële de ñoom defaru nañ, tàggat nañ leen ñu nangoo tàggatu ba ña nga ca yoon wa, tudde leen almuttaquun. Waaye bokk na ci melokaan ñam wax ci ñoom, daf ne ñoom wa ala rabbihim yatawakkaluun, dañoo fab seen yépp bàyyeekook Yàlla. Lu jafe la nag, ndax toll nañ jamono joo xam ne kuñ xupp rek da nga wax lu bokkut ak Yàlla kenn la, wala ñu xëpp la, wala boog ñu jaay la, jaay ko mu jaayaxu. Moo ne bu ñu demee ci mbirum sëriñ bi danañ ca fekk ci téereem boobu ñu koy wooyee Matlabul Fawzayni, ci abyaat yu jëkk yi: min baadi ma kaada imtidaahu nnaasi yudxiluni fi sharaki alxannaasi wa kittu lil amdaaxi wal itraai azhadu fi taalifi wal iqraai wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi ishtigaali bi udal maalum. Ñun ñoo ko tax di wax, waaye moom mi ko yëg loola mënatu ko yóbbu fenn. Nee na daa wax ba agsi ci gannaaw bu ma xawee doggantal sama dox ci tagg gi ma nit ñiy tagg ak jay giñ may jay, nis tuuti rek ma bàyyi yoon wi ma jaaroon, ndax may leen nopp, yaa fi gën a def nangam, yaa fi nangam, yaa fi nangam, yaa fi nangam. Soo ko defee xam nga Yàlla xam, Yàlla jëkk xam nga xam. Waaye la cay gën mooy ca saasa boo xamee ne yow mii ki ñuy wax du yow, nga ne du man de, du man. Te loolu nag ki koy mën dëgg mooy ko bàyyi Yàlla ak lépp, amul leen lu muy séentu luy jóge feneen lu koy amal njariñ wala lu koy lor. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon su ngeen fa boon seen mbir wér ko ci suñu boroom, bañ caa rax dara, du ngeen wuti dara fenn, lépp da leen di wër di leen fekk si. Ndax xool leen picc yi di xëy di wuti lu ñu lekk, ab xiif la ñuy fanaanoo ba mooy tax ñu teel a yeewu, ndax ku xiif du nelaw, dutu nelaw. Dencuñu fenn dara, dencuñu ko fenn, dañ ko yaakaar ci Yàlla rek, bu ñu xëyee wuti ko. Kenn mës a gis picc moo xam daa jeex tàkk wow koŋ, déedéet, dencuñ ko fenn, dañ koy xëy wuti rek Yàlla jox leen ko. Ndax la ko way la ko leen ko jox mooy dañoo wéer seen bopp ci Yàlla, bàyyi ko seen dund bépp. Moo tax faw jullit bi su bëggee jur ëllëg kay dem ci jàngukaay ba ñuy wax, faw mu tàggatu moom ci wéeru ci suñu borom. Bu ko defee kum jurit tàggat la ci wéeru ci suñu borom, bañ ko yemale kenn ak bañ ko yemale dara. Ñaareel ba mooy ixlaas. Nit ki lu muy def mu seereel ko Yàlla rek, bàyyi ko Yàlla. Ginnaaw war na koo def, mu def ko rek te Yàlla tax kese. Waaye da ngay gis koo xam ne du def mukk lu nit ñi fekkewul, day nekk ba ñëpp teew mu ne nañ ma may tuuti, ñëpp ne tekk, mu wax lim def lépp. Dem nañ sax bay gëmloo nit ñi naan ku la defal lu baax te du ko wax fenn, booy lim say noonu boole ko ca. Déedéet, lu baax bu Yàlla taxee jërtu wax. Yàlla na ci Alxuraan wad'uuhu muxlisiina lahu diin, lu ngeen def na Yàlla tax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii may bëgg a wax de ku Yàlla bëggal boppam la, taf ko ci boppam. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne mooy ki nga xam ne lu muy def da koy xereñe. Ñu mel dañ ko laaj xereñe jëf mooy lan?
Mu ne mu def ko te Yàlla rekk tax. Inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum ay amalan an yutqinahu. Ñetteel ba mooy nit ki di fas yéene delloo njekk lu ko keneen defal. Bokk yi dem nañ ba àgg ci jamono ji foo xam ne fii kenn bëggatut a defal kenn dara. Defal kenn dara bokkut ak may ko mu dem. Kii ma jëkk a wax moom, lii tax du ko bëgg a defal dara mooy du ko waxtaane. Lu ko way defal danaan xiim. Daa xam ne bu fekkee Yàllaa tax moom, Yàlla moo lay fay. Wax gi mu koy wax amalu la njariñ. Waaye am na yoo xam ne it soo leen defalee njekk ñu fayee ko ab safaan, ñu fay nit ki ab safaan, ndax su koy def di ko def ba yàgg mënatu ko, jamono topp na ko, mu tàmbale yàqub daram naan lu mu ki doon jéem gannaaw mënu ko, loolu du fay njekk. Kon faw ñu tàggat suñuy jëmm ci fexe bay delloo njekk. Sëñ bu mag bi am na ku ñëw di ko sant ci lu mu ko defaloon, da ko diisoon ak ngoraam ngoro. Sëriñ bi ne ko lu cay baax? Mu ne ko dana bari, ndax at yëpp maa ngi naweti, te saa bu tere taxawee la ma am laa koy laa cay def mu desaat. Mu ne ko nañ ko xam. Mu yendoo gént ak calculer di wàññi ba nag xëy na ko nangam la. Fekk sëriñ baa ngi ko yor ci as ngise wala boog lu ko ëpp. Mu seet ko ne ko jërëjëf. Sëriñ bi jógaat dugg ci biir seetaat ya fa nekk, mu dajale ko jox ko ko. Mu ne ko jërëjëf. Mu jógaat ka ne ko jugal dem nag, tudd nañ ci tur wu nekk, waaye daal ña fa newoon daal kenn moo ko ne jugal dem, ndax lii feeg yaa ngi naan jërëjëf mu di la dolli. Mu ñëw ne anamu, ñu ne ko daa mel ni day génn na. Mu ne waaw waaw, la in shakartum la azidannakum, Yàllaa ko waxoon jaamam. Kon delloo njekk la ci gën a yomb rek mooy lu ñu la defal nga ne jërëjëf, jàpp ne danga ko yeyoo. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Wërsëg bi muy joxe suñ koy lekkit nañ ko jaamoo Yàlla, mooy delloo ko ko, mooy delloo njekk. Am na lu ñu wax ni Yonent bee ko wax, la yashkuru llaha man la yashkuru nnaas. Yàlla jërëjëf ca kaw ñëpp dégg lu wér la, yeyoo na ko, moom rek moo ko yeyoo sax. Waaye diw jërëjëf it bu fekkee ci jëf ci moom la yi fi jaar sa aajo faju it, sañees na ko, sañees na ko. Sant kooko sant Yàlla rek la, ndax Yàlla moo mooy joxe. Ni mu la nattoo ba ngay dem di laaji, moo na ko nattoo kookee mu di la laaj, ginnaaw ci moom la ko jaaral nag. Kon delloo ko njëkk mooy jërëjëf. Bokkut ak jërëjëf yi waa ji doon wax nag, naan tàllal loxo naan jërëjëf jërëjëf rek bala ko ca dal dal ko ca, bokkut ak loola ci benn film. Ñeenteel bi may jeexale yu bari la, mooy tàggat suñuy jëmm ci mën a muñ, nangoo jànkoonteeg lori nit ñi, muñ ko te Yàlla tax. Loolu ci jikko yi gën a am solo yi nit ki war a tàggatu njabootam ba bu ëllëgee mu mën a dem ci jàngukaay ba wee am fa la mu fay wuti ca la. Ndax am na abyaat yum sadd, ñii ne diw la ko bind jox ko ko, gannaaw mënu su dem ci di ko laaj fi mu ne nii, xam nañ daal suñu bee ko bind, muy kun kaatiman li durri wal buusa tanal qasan wa taalul jël yaa mutaallimu. Muñ rek la cay jàngale, muñ. Muñ nag mooy loo xam ne mën nga koo faj nga bàyyi mu jàll. Rawati nag muy loo xam ne sax day lor ju wér péng jëm si ci yow. Jikko ju jafe la. Am na ñoo xam ne loo leen def ñu delloo la ko, doonte walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi laallakum tattaquun kutiba alaykum alqisaas. Waaye muñ ko nag Moo gën fuuf. Fa man tasaddaqa bihi fa huwa kafaratun lah. Wasbir kama sabara ulul azm, fasbir kama sabara ulul azm. Wa in aaqibtum fa aaqibu, wa in uqibtum, wala wa in uqibtum fa aaqibu bisli ma, wa in aaqabtum fa aaqibu bisli ma uqibtum bi, wala in sabartum la huwa xayrun lissaabirina, wasbir wa ma sabruka illa billah. Kon jullit dëgg mooy koo xam ne day jaxasoo nit ñi, jullit bi yor jikko, ñu di ko lor, di ko fexeel, mu di ko xam, di ko muñ. Waaye ku tedd ki nee na ku dul jaxasoog nit ñi du xam luy muñ mooy lan, ndax fa mu nekk lay nekk, ña fay dem dañ koy waajal. La ñuy waajal mooy seet nu mu ko bëggee rek ñu defe ko noona. Moo tax jaxasoog nit ñi am solo lool. Yonent yépp ñi ci gën a bay seen waar, ñëpp bay seen waar, waaye ñi ci gën a fës ba Yàlla di leen tudd, di ñu xiir ñu xool leen, ñoo gën a jaxasoo ak nit ñi, nit ñi doy waar ña sax. Fasbir kama sabara ulul azm min ar-rusul. Gis nañ ci Alquran: ma li hada ar-rasul yakulu taama wa yamshi fi l aswaq. Ah, yonent bi dem marché nag di dugg mel ni ñun di ko yëjj. Ah kay, dem marché moo tax mu xam lay xew ca marché ba, ña ngay peese wala déet. Yaa xawm uuful kayla wal mikyal, uuful mikyal wal mizan, awful mikyal wal mizan, wala awful kayla wal mizan, wala tabxasu nnaasa ashyaahum. Loolu bu demul marché du ko mën a xam. Waaye it atte yépp, waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. Loolu lépp demul marché du ko xam. Du xam kuy jaay di ko rax, du xam kuy jaay di nax nit ñi ci balaas yi, ci marchandise mu baaxut ak mu baax. Loolu dem ca marché ba moo koy waral, moo koy tax xam. Léeg-léeg nga tase kenn mu këmax leen ndax yoon wi daa xat, léeg-léeg ñu joggi la, léeg-léeg ab ak leket laal la wala ab siwo laal la. Moo tax ñu bari ci yonent yi salawaatullahi wasalaamu alayhim lañ daan def mooy balaa ñu ci bari, balaa Yàlla masaa yoon daf leen di boole ñu doon ak ay sàmm, doon yor ak jur. Boo wàññee gi genn gi ne dagaj ci tool bi, nga wàññi gi genn gi ne dagaj, metti metti yooyu nga xam ne seen ñàkk xam a tax lu ñuy tar rek lañ la ñuy def, lu ñu leen tar rek la ñuy def, ndax tool yi day gën a naat, gën a rafet ñax mi. Waaye luñ ca xam, kii nga xam ne moo topp seen gannaaw di ca sonn te du tàyyi, di ko def ba xolam toj, ba mujj ëmbal jur gi lépp yërmande. Suñ ko joxee nit ñi du ko jaaxal. Nit ki nga xam ne boo ko tëkkoo mu xam ko, soo ko bëggalee mu xam, mën naa rus, mën naa am kersa sa digganteeg moom. Moo tax dañu leen daan tàggat. Moo tax jàngukaay ba wu sëriñ bi di wax, ku ca bëgg a am njaboot ëllëg na tàggat boppam, fas ko yéene bu am, bu ko rawee it mu fas yéene ci njabootam moom yenn yenn jikko yi nga xam ne lislaam da koo soxla, mënu koo ñàkk, mu fas ko yéene. Li may jeexale nag, dañuy misaal rek ci génn góor gu dëkkoon Tuubaa. Joxe na misaal ci muñ mooy lan ak tàggat mooy lan. Alaaji Faliilu Mbàkke la tudd, ñu bari xam na ko. Benn bis la toog boobu daal, nit ñi nii ñu yeewoo ci jamono yeewoo wuñ ko, liñ xam it xamuñ ko woon, li ñuy bëgg it xamuñ ko woon ba di ko bëgg, li ñuy wut it xamuñ ko woon ba di ko wut. Nit a ko bind benn bataaxal bu ñàng, ab jàngkat la nag, leetar ba ba fi ne mi ngi dund. Moo tax dañuy léeb naan at taarixu laa yarxam. La weesu, kuy dund na fexe ba li muy weesu rafet rek, ndax ëllëg nettali. Da ko bind leetar bu ñàng bu ñagas, yàkkamtiwu dara ba teg ko ci loxoom, mu ubbi ko jàng ko.
Ne ko muñal tuuti ba nit ña wàññi ko, mu dem ba ci ab ruq, mu ne ko yaa ko bind? Mu ne ko waaw. Mu ne ko la nga ci jublu woon de am nga ko, benn ma jot ca, kenn bañ ma ko jot li lu dul sa loxo ak sama loxo, loolu am na. La nga ci wax lépp naqari ma it am na, am nga ko ci, waaye nag dafa am lu ma wutaleeg yow. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko ba ñu may tàggat ñu mel ne yow a taxoon, ndax li ne ci yow bu newoon ci man dooma ko ñemeel, jéggal naa la. Ku ko doon tàggat kii ma doon jàng léegi ay bayitam, lim bind ci muñ, lim bind ci ixlaas, lim bind ci yu bari yoo xam ne tudd jaaruma ca, wakkiilu ci suñu boroom ak bam ne gàññ, kenn xamut nu mu toll. Kon boog Yàlla nee na woon innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Ñi daq muñ, li tax ma taxaw ci joxlante ay kàddu dafa yomb ci jamono ji ñu toll. Lu tax mu wax nangam ba sax naan lu tax mu def nangam ba bëgg koo def nangam. Moo tax jullit bi dafa war di muñ, royee ko ñi gën a jege, muy law la way dem ba ci ñi gën a kawe. Luñ ko def muñ ko rek, Yàllaa koy fay ëllëg, neen Yàllaa koy fayul bu ëllëgee. Ndax bu xoolee xool jëfi waaja, gis ne yu baree baree bari da caa juumoon digganteem ak aw nit, te foofa bokk yi amut baale, kenn ku ne da ngay laaj lañ la ameel ndax da nga koy soxla. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te musul seytaane ak pexeem.